Luñ ci amaat ci retour loo xam ne gën na concret aussi, dinañ ko permettre moom moomee ndaw si mu ñëw waxal boppam. Mais daal famem nee nañ ba muy ñëw ak léegi sant nañ ci Yàlla. Donc ñu ko koy jaajëfal.
Démb waxtaan nañu, mu ni ma seen émission bi xamu leen ni mu toll, yéen ñi koy def.
C'est vrai.
Mu ne ñun ñu fay jóge lañuy jot ci problème yu réglé wu. Mu jaarale ko seen émission bi. Yéen ñi koy def sax xamu leen na mu toll.
Ndeysaan. Di ko jaajëfal bu baax ndax mën nañu ko soumettre ay cas, moom it mu am nu mu doxalee, ndax invitation bi ñëw yu dagg ay yitteem ñëw bu fii rek doy na, waaye nag mi ngi ñu jàppale ci kaay bu tey bii it dafay yéeme, doy waar lool. Sëriñ Moustapha, bëgg nañ moom it ni bee rek nga jàpp ci te Yàlla tax, te jàpp gi dinañ ci ñëw incha Allah fii ak fin émission. Lu doy doy waar la MD, ñu dem xooli ko ñëwaat.
Wàllu ànd bu ñuy def sama wujju yaay.
Waaw.
Daf ko def sama mag bu ma bokkal ndey ak baay.
Ci naka?
Fii def ko loolu, dafa am doom ba pare.
Waaw.
Fekk boobu sama yaay nekku fi. Sama yaay dafa demoon daal.
Waaw.
Bi sama mag bi amee doom moo ko yóbbu hôpital. Waaw, ñun yéex na ñoo xam sax nu mu demee, mais dama ko dégg moom mu wax ko sama mag boobu benn doom boobu mu am.
Waaw.
Ba tey ñaarul bay ñaar.
Ok.
Après moom moo tax bi nga waxee sax keroog dama yuux, parce que man mos naa la fee woo ci wàllu leer ci borom kër yeeg yooyu. Ma la fi wooyee ni la doo nit, parce que bi nga waxee rek damaa yuuxu.
Dëgg la.
Même démb yi après man dama ko mos a dégg mu di ko wax.
Waaw.
Di ko wax ak beneen femme. Ni ko ba ma ko looloo de, ànd bi dama koo dëpp, dama koo dëpp, boo ko dëppee nag dootul amati doom ci kaw suuf. Te boobu sama mag boobu doom ji am na 3 ans.
Waaw.
Ba tey ëmbaatul, mais bi ma ko déggee mu wax ko.
Waaw.
Affaire bi man daf ma jàpp ba tey, su ma ko xalaatee rek damay dox.
Mujj sa wujju yaay bi di ko wax ak keneen.
Di ko wax ak keneen.
Mais bis boobu lu tax yow demoo suuli ànd bi wala sa yaay suuliwu ko?
Non, non, xamul, ñun xamuñu fan la ko suul, parce que boobu sama yaay ñëw fi.
Waaw.
Boobu sama yaay ñëw fi, ñun xamuñu fan la ko suul. Moo tax sama léegi ñu teg nañ ci presque 5 ans, sama mag bu ma bokkal baay moom it, moom doomam Yàlla def mu wësit, sama yaay la fi fekk. Sama yaay moo suul ànd boobu.
Waaw.
Defal ko lépp. Yàlla, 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 li ñuy wax ci mbiru Yàlla yàggul dara.
Waaw.
Xale bi ndeysaan ne amaat ne am ay doom muy ay seex. Muy kooku moom sama tante bi def loolu sama mag bi. Doomam la sama yaay suulal àndam, yàggul dara mu amaat ay seex. Allo?
Ba léegi sa mag jooju ba léegi amatul doom?
Ba léegi amatul doom. Te léegi man li ma jaaxal loolu man mënu ma koo wax mooy indi tas seen kër. Moom mënu ma koo wax comme affaire bi duré na, may doog a dégg moom mu koy expliqué. Su ma ko waxee rek dina indi tas seen kër. Loolu nag moo ma topp dima travaillé ba. Voilà, loolu nag moo tax nag ma ne naa la woo, naa la woo daal rek pour nga mën maa wax fu may teg sama tànk daal. Wàllu
Doy na waar, ci waxu ànd la ñuy daal di waxtaanee, ndax damay dégg nag ñu naan lu ne mën nañ ko caa def nit. Waaye nag ñun fii ci Ndakaaru bari na loo xam ne lijjantiwuñu lool noonu. Sëñ Moustapha, lu ñu mën a def ci ànd lan ak lan lay doon, ndaxte lii doy na waar, benn doom ba tey ñaareeloo ko, ñu door nag dugg nag ci cas bi ak ci jàppale gi nga xam ne mën nga ko ci jàppale ci wàllu woowu, parce que taxaw gi bëri na, taxaw gi.
Ok, jërëjëf soxna Mantoulaye, ci di ko ñeewante lool ci li ko dal, metti na lool, te bala nga xam ne metti na rek nga natt ko ci sa bopp.
Wallaay dëgg la.
Da nga xam ne metti na wax dëgg Yàlla am, ndax dara dara dàqul ci àdduna doom, mooy cadeau bi gën a fort ci li Yàlla di jox doomu aadama doom. Wala ku suñu borom wërsëgale ay njaboot, bay boo nga gën a sant Yàlla bu baax a baax a baax te jéem leen a yar nag te jàngal leen. Ànd nag bokkut ak ànd yi ñu def cuuraay.
Waaw, waaw,
nga leeral loolu balaa nit ñi jàpp ne.
Moom la tubaab di wax placenta.
Waaw, bala ñu jàpp ne li ñuy def cuuraay la.
Waaw.
Waaye jigéen gu gis am doom ba noppi lay bàyyi ko ca moom ànd ak doom ja ñëw àdduna, wala bu doom ja egsee mu des ca moom, dañ war koo dindi nag ngir dem gas ko suul.
Nga xam ne bu doom ji egsee tuuti.
Mooy topp ci
ginnaaw. Mooy topp ci moom, day mel ni nit.
Waaw, te buñ gaaw dindi ko rek mën naa lor ndey ja.
Ndey ja, voilà.
Nga xamante ni kon moo tax ñu naan rew li, looloo tax ñu naan rew li. Loolu la ñuy dagg. Loolu nag bari na luñ ci mën a def. Loo xamante bi ni boo xasee ba def, am na benn yax bu ndaw boo xamante bi nii ci xew dëj lay jóge. Waaw. Boo ci jëloon ca tuuti ca deret joojee, dugal ko ci bën bën yax boobu, jigéen googu fa la ak mbiram di yem.
Ci deretu placenta bi.
Waaw.
Maanaam ci kii bi, nu ñu koy wax, ànd bi. Nga ut tuuti ci deret ji def ko ci yax boobu.
Ci yax boobu.
Waaw.
Ca bën bënum yax boobu. Bu rogalaatee wadd ci suuf. Na wadd ci suuf, foofu la ak mbiram di yem.
Kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara. Foofu la ak mbiram di yem. Ak mbiram jeex na. Dootu amati doom ci àdduna.
Ok.
Waaw.
Léegi loo xam-xam nag la ñuy waxtaanee.
Waaw, la ñuy waxtaanee, waaw.
Maanaam xam-xam nag boo ko dee waxtaanee.
Mais nag du n'importe quel yax balaa ñu koy essayer aussi.
Déedéet, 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 du noonu, du waaw, déedéet, du noonu.
Waaw, waaw. Jarul ngeen di uti n'importe quel, waaw. Waaw.
Am na yax yoo xam yow boo ko jëlee di ko def yow sa jëm bopp mën na la lor yow.
Waaw waaw parce que waaw
Boo déggee ñu naan yax-yax rek nga naan yax-yax mi ngi mel ne tey ñu naan lii boo ko essayé nii boo juumee man safaan ba yow ci yow lay këpp yow.
Ah baax na, dégg ngeen. Ah waaw. Ah, day këpp sa kaw.
Bala man bala ñoo yeggale foofu dafa am lu baax loo wax loo xam ne dama cee bëgg nit ñi bàyyi ci xel. Vidéo TikTok yi ak vidéo YouTube yi da ngay gis parfois xale yu jigéen yoo xam ni dañuy gis ay kenn ku leen wax ni nopp nangam ak nangam rek ñu def ca.
Waaw, dëgg la, waaw.
Nag pour ñu def attention ci yooyu ñuy def.
Waaw, ma ngoog ma ngoog ma ngoog ma ngoog, waaw, lu mat a bàyyi xel la.
Yéen ci?
Xam nga fan yi dafa am vidéo yu gars yi di génne ci TikTok yi di wax ni boo defee nangam ak jël nangam ak boo ko defee def ko sa jëkkër da nga koy noob.
Waaw, dëgg la, waaw.
Nañ ci def attention parce que mën na am sax boo moytul waajee ci boppam.
Déet, am na ñoo xamante ne
Waaw.
Jërëjëf.
li waaw, ma
Mooy li muy wax rek, essayer
Mooy li muy wax
ngoog,
loo xam ne
loo xam ne xamoo ko
waaw, am na ñoo xam ne la leen dal rek da doon essai rek, essai dara xamuñu ko, nañ koy def forme jur safaan
moo dara.
contraire ba am mu këpp seen kaw.
ma ngoog. Mi ngi mel ne léeg-léeg nga def nit koo xamante day am day jaamu Yàlla lay jublu, waaye xamul nañu jaamu Yàlla ba mujj muy def bakkaar.
Walaay dëgg la.
Kon àdduna yi noonu lépp noonu la demee. Nit dana jéem a def lu baax wala jéem a jàpp ne lii mën na ko def ngir yàqal ci doomu aadama, fekk ne moom boppam la yàqal.
Walaay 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 walaay.
Am na ñoo xamante la leen da leen dal ñoo ko teg seen bopp ñoom, te loolu lu ñaaw lu ñu doon def doomu aadama la, far loolu këpp ci seen kaw. Kon lii daal soxna si lu mën a am la, lu mën a am la.
Du mën a am da. Mais ñoom préciser wuñ dara, mais daf ko suul.
Waaw.
Nam ko suulee peut-être moo baaxul, parce que dañuy wax ni am na noo koy suulee tamit kooku fa lay taxawee, dootul amati.
Sëñ Moustapha, ñun Kajoor fee dañoo wax ni boo xam nga ànd day am kanam ak ginnaaw.
Day am kanam ak ginnaaw, waaw, dëgg la.
Dañu ni boo dëppee ànd bi ca Kajoor dañoo wax ni boo dëppee ànd bi mën na xale bu jigéen bi nga xam ne moo am doom te moom ànd bi soo moytul dootul amati doom,
Fa la
Mën naa nekk, waaw,
fa la njuróom di yem.
njuróom di yam.
Mën naa nekk, waaw.
Parce que waajur wii nga xam ne wujju yaayam di dëpp ànd doomu wujj bi li mu ci jublu woon mooy ndaw si bañ a am doom te tombe na.
Waaw, dëgg la, loolu lu am la.
Te tombe na.
Waaw.
Lii li mu wax lu am la. Maanaam Yàlla suñu borom lépp loo gis mu def ko ci àdduna rek am na sabab. Xam nga bu ko neexoon nit ñi jekk-jekk di wadd, waaye loolu du ñëm keslaay.
Waaw.
Yàlla moom la neex nit ñi oh askan ñu ne diw diwee ndeyam, diw diwee baayam. Ñaari nit ñoo ànd, am lu ko bàyyi, lu bàyyi ko ci góor gi di toq toqul mandiwu tàbbi ci soxna sa, loola fermé wu ba mujj doon doom ñëw àdduna. Doom jooje ba mu ñëw àdduna, bu ko neexoon suñu borom yaay ji tëfle ko mu judd te du doon dara ci Yàlla.
Dëgg la.
Bu ko neexoon ci gémmiñam lay génne te kenn du dara ci Yàlla.
Kenn du ci mën dara, waaw.
Waaye Yàlla moo doon sabab ne ci ak suufam lay jaar. Su génnee ba noppi it dañ koy nettoyé doom ji. Doom ji judd dañ lay nettoyé ngir na nga ñëwee àdduna.
Waaw.
Kon fa nga jógee tax mu mel noonu. Léegi boo génnee ba noppi ne am na luy topp ci sa ginnaaw war a génn. Loolu dafa war a génn. Loolu ala kulli halin day génn.
Day génn.
Loolu day génn. Léegi nag bu génnee ba noppi nag nan lañ ko war a def?
Nan lañ ko war a def?
Waaw. Léegi nag dëpp ga mën na ko yàq, waaye bët ba ca tege mën na ko yàq. Ka ko sóoli mën naa am sax du dëpp ga, waaye bët ba ca tege ci bopp moom jëmm joojee lam def lam la bët loolu lu mu tege mu yàqu, mbiram yam foofu.
Waaw. Waaw.
Loolu yooyu secret la, loolu dafa am yoo xam secret la. Loolu secret la ñuy wax baatin. Baatin nag du ñëpp a ko war a xam. Waaw, tey fi mu doon nii doomu aadama yi tey li ne sa poos bi sa njaga, am na nit ñoo xam bu ñu toogoon fii seen yitte yëpp mooy ne li ne sa biir poos ñu mën ko xam,
Mooy lan ma
Waaw.
waaye nag du ñëpp koy xam nag.
lay dëgg la. Dëgg la.
Lu mën a xew lu coow li bari bari du ko xam. Léegi nag yow fekkente bi ne Yàlla da laa sagal ba ñi jàpp ne million nga nekk sa poos, te yow mu leer na 200 nekk sa poos, toogaale la sa 200 te bañ a génne sa poos, ndax boo génnee 200 weeru.
Dëgg la. Weeru walaay dëgg la.
Léegi nag moo tax nag kon suñu borom di bëgg yooyu, bul weer sa bopp, bul weer sa bopp. Loolu bët sax da cee war tege.
Walaay dëgg la. Walaay dëgg la. Bët waru cee tegu.
Waaw, bët waru cee tege, loolu sax weeru la.
Déedéet. Walaay dëgg la.
Loolu bët waru cee tegu.
Walaay walaay.
Kon lii ko dal nii lu am la, lu am la ci réew mi, lu mën a yàqal jigéen la, lu ne ci àdduna.
Waaw.
Waaw, nit sax mën na cee jaar yàqal beneen doomu aadama.
Ba ci loolu jigéen bu sàgg waaw.
Téléphone bi Fall 88 628 89 90 ñu bës 2 maa ba MD ku woote rek laaj yi jëmale sëñ Moustapha.
Bala ngaa yeggale say laaj mantu mooy ci jigéen gu sàggan sax dem nañu ba wax ni ci mbaaxam bu ko sàgganee ba sànni ko fenn mën nañ ko cee am luñ ko def loo xam ni mën na faa jaare dootul amati doom.
Waaw, dëgg la, mën na faa jaar dootu amati doom. Mën naa nekk ci mbaaxam ak jigéen gi nga xamante bi ni guddi ga mu njëkk a ànd ak borom këram.
Jigéen.
Jigéen gi nga xamante doomu aadama jigéen bi nga xamante guddi ga mu njëkk ànd ak borom këram.
Waaw.
Deret joojee di bàyyi koo ci moom.
Dañuy tubaab di woowe lune de miel.
Waaw.
Di génn ci moom.
Waaw.
Loolu bët yëpp waruñu coo tegee.
Réew mi dañu naan ko fang.
De loolu heure gën a garaaw loolu nag.
Bi ku ñëw gis.
Billaay wallaay.
Wallaahi al-azim.
Weer sa bopp.
Xanaa xamoon ne loolu am na ci bët yoo xamante bët bu ca tegee sëy boobu du am ñaari weer.
Waaw. Divorce yu bari yi du neen.
Guddal fan.
Sëy boobu du am ñaari weer. Rawatina naqaru xol yu bëree bëree bëri ci ab sëy, ñàkk ñu mën a juboo. Nga xam sëriñ bu ne da nga fa dugg te juboo du mën a am ci sëy bi ba tas lay mu jàmm ba nga jàpp ne sëriñ see xamul dara, foofu la cosoo.
Ca bët ya.
Ca bët yi ci tege fa la sosoo.
Te amul remède, kenn mënu ci dara.
Déedéet, déedéet, déedéet. Mi ngi mel ne ab kaas boo sànni mu toj rek.
Waaw.
Jëndiwaat kaas rek.
Jaar kaas.
Waaye kaas boobu moom pour nga defaraat ba mu baax jeex na moom.
Lu waral taxaw taxaw yu bari yi li mantu laaj sànq?
Bari na de.
Dafa bëri nag.
Bari na, man jàmbat gi moom chaque jour
Dafa bëri dafa bëri lool.
Billaay
Boo xam benn doom lay am, mën naa yem foofu.
presque ma gis ku ñëw. Foofu ak ñoo xam ne sax amul
Waaw,
Duñ fa jaar.
jaaruñ ca sax.
Te pourtant ñoo ngi yëg li jigéen di yëg, seen jëkkër a ngi yëg li góor di yëg.
Jaaruñu ci. Da di waxuma
Te dañuy gis mbaax normal
di xam nga yëg gi sax. Waaw.
Moom waaw.
Xam ma ngo ma yow de dama ne la dañuy dem ci hôpital yi ñu xool leen, xam ne ñii gisuñu ci ñoom la leen mën a am doom.
lépp, mais daal dañuy taxaw. Bari na, bari na, sëñ Moustapha.
Du fibrom, du kyste, du dara luy tee mën a am doom jigéen nekkul ci ñoom. Nga ñëw ci sëñ bi mu xool, gisul dara lu la tee mën a am doom ci àdduna. Te suñu borom boole na la ci war ñi ñu war am doom ci àdduna. Waaye nga jëf ba sàggan lu ko yàq. Xam nga lii nuy wax nag, buñ tegtaloo rek ne Yàlla dogal lu Yàlla dogal dana am.
Dogalu Yàlla.
Dogal Yàlla ah kay. Waaye dama am na benn téere bu ñu naan Xuratul Ayni, sëñ Suhaybu Mbàkke moo ko bind. Da ngay dégg mu naan lii day gàttalu fan, lii day wàññi wërsëg, lii day guddalu fan, lii day yokk wërsëg.
Moo bari xam-xam. Waaw.
Bu leen sang bi samedi tere ñu leen la tere wattandiku la. Bu leen tukki àllarba tere wattandiku la. Bis yooyu nga gis ñoo accident yu bëree bëree bëri, yow ñu bëri ñoo xam bis ba nuy faatu bisu àllarba la tombeel. Bisu àllarba. Bëri na ñoo xam yitte jun mën a am ci àdduna jërul leen génn bisu àllarba. Ay kilifa lañ, dañ nañ ak réer. Kon la kay dafa am yoo xam dañ ko war a moytandiku, dañ ko war a wattandiku, ndax dafa mën a yàqal doomu aadama. Kon yii ñuy wax nii dafa bokk ci ñu war a wattandiku. Mooy jigéen fi mu amee doom lay bàyyi ko ci moom, mu bàyyi xel na mu koy def. Waaye jigéen gu gis ngant ba noppi na bàyyi xel bu baax. Na da nga daan gis nit koo xam ne day am ngant, kër gi mu nekk sax kenn du ko ci xam. Waaye léegi gone yi dañ naan yëg, dañuy yëg metti ni ko gone yi di yëgee.
Waaw.
Waaye danañ ko muñ, suturaal seen bopp ba kenn du ko xam.
Wallaay dëgg la.
Nga
Wallaay dëgg la.
C'est vrai.
xam gis ngant gi ni ngant gis dugg seen biir, bu weeru koor jotee duñ xam ne wóoruñu.
Bu julli jotee ñu jàpp dugg seen biir néeg. Waaw. Wallaay dëgg la.
Waaye gone yi léegi su wooree koor jotee buñ gisee seen ngant sax mën nañ faar kon ne wari waale.
Wallaay wallaay wallaay
Waaw.
Waaw,
wallaay wallaay.
Ñu jël téléphone bi ci laaj ci 88 628 89 90, ñu bës 2.
wari waale.
Allo, allo.
Allo, bisimilah.
Papa Seck.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Seck.
Ah, sëriñ boobu sëriñ mu Moustapha ku ñu tànn ke maa ngi koy nuyu.
Sëñ Moustapha Ndiaye, ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ah waaw, Ndiaye de mooy yaa waxaab.
Ndiayeen bi.
Waaw.
Te Moustapha mooy ku ñu tànn ki.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan, waaw, Moustapha yi al axyaar.
Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.